Timis nag bu la ci ñaar ràkk rawee, kon benn nga ca fekk muy bu mujj ba. Su ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw, doo wax allahu akbar, ngay jekki-jekki rek tàmbalee jàng faatiha ak saar te biral ko, nga xam ne moo doonoon ràkk ba ilimaan njëkk a julli. Bu ràkk boobu jeexee nag, da ngay toog foofu taaye taaye digg, ndax ndegam fekke woon nga benn ak ilimaan, fayaat nga benn teg ci ab ñaareel la, da ngay toog foofu taaye, doo seet ne ilimaan toogu fa woon, ndax ilimaan moom daa fekk loolu doon rakkaam bu njëkk, yow nag sopp ko na sopp ñaareel, ngay toog foofu taaye. Kon bu rakk boobu jeexee, boo jógee nag rakk ba nga taxawaat ab ñetteel la ci yow, waaye da nga cay jàng faatiha ak saar ba tey te biral ko, ndax moo doonoon rakkab ñaareelu ilimaan. Yow nag la soppi ko sam ñetteel rek la ci ilimaan jàngul nga cay jàng muy faatiha ak saar te biral ko. Ba rakka boobu jeexee nga toog taaye sëlmal. Loolu nag mën nga koo jàng nii ba noppi fàtte ko bañ koo def, ndax dangaa miin ñaar rakka yi nga xam ne leen di biral, muy rakk ba jëkk ci timis ak ba jëkk ci gee, dangaa miin sësale leen door a toog taaya. Léegi nag bul fàtte ne foofu moom ndegam benn rakk bu mujj ba nga fekke ci timis, boo jógee ba julli benn rakk teg ci muy ñaar, da ngay toog foofa taaya, door a jóg nag indi rakkam ñetteel ba jàng ca faatiha ak saar te biral ko, te bu rakk boobu jeexee nga taaya nag sëlmal. Amal xishaawu ndaal gee, fa awwaluha njëlbeenam maxiibu shafaqi mooy fàddu shafaq xatxan ci lu dog, xalal muttafaqi ci la ñu dëppoo, li sulusi ba ca sulus ba al awwali ba aji jëkk, min zaakal maxiibi tàmbalee ci googee fàddu. Muxtaaruha muxtaaram ma yaxtaaruhoo dana ko tànn kullu labibin jëpp aji xellu. Gee moom nee na muxtaaram mi ngi tàmbalee ci fa muxtaarum timis yemoon. Timis muxtaaram daa yemoon ci bu xong-xong yooyee raafee, xong-xong yi nga xam mooy des gannaaw bu jant bi soyee, bu raafee fa la timis yemoon, foofa nag fa la muxtaarum gee moom tàmbalee. Dana dema dem nag ba boo defoon guddi gi ñetti xaaj, benn xaaj bu njëkk ba war a jeex. Guddi gi danga koy tàmbalee ci fi jant bi soyee ak fa fajar di fenke. Boo nee sow jant bi léegi soreetut 7h20, nga ne itam fi ñu noddi suba soreetut 6 waxtu. Diggante boobu boo ko defee ñetti xaaj, fu xaaj bu njëkk ba yem rek xamal ne fala muxtaarum gee yem. Daroor yi wa tàmbalee foofee nag wéy ba fajar fenk. Dañoo waxoon nag ne muxtaar ak daroor yi mat nay xàmmee, ndax soo amul ngànt war ngaa julli ca muxtaar ma balaa jeex. Su fekkee ne dangaa yéexe ba muxtaar ma jeex nga door a julli ci daroor yi te amu woon benn ngànt, da nga amee bakkaar bu rëy rëy. Su fekkee ngànt moo tax nag julli woo ca waxtu muxtaar ma, dem ba ca daroor yi nga door a julli moom doo ca am bakkaar. Fa in yëfut ka ndeem raw na la rek xatun benn rakk min xaa ci gee, faxum jógal wala tukabbir te bul kàbbar. Umma na nga jublu umma zikrillaahi ndey alquraan yàlla ji, wa suuratan aku saar jahran ci biral, wajlis te nga toog baadaha ci gannaawam, wal ta tashahhad te nga taaya, wal tusallim te nga sëlmal, te kis kon nga ñaw. Gee nag bu la ci benn rakk rawee kon fekk nga ci ñett. Kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw doo wax allahu akbar, ngay jekki-jekki rek tàmbalee jàng faatiha teg ca saar te biral leen, ndax moo doonoon rakk ba ilimaan njëkk julli te fekki woo ko. Su rakk boobu jeexee rek nga toog taayi sëlmal, ndax benn rek la ci rawee woon. Wa in yafut ka ndeem raw na la rak xataaxaa ñaari rakkaam ña, fal taqum na nga jóg mu kabbiran mbirum ngay aji kàbbar, wajhar te nga biral bi suuratin ci aw saar, ta umm oo da nga ko jublu min bax di ummi zikri ci gannaaw ndeyi alquran. Wal juloosu jataay ba baynahuma ci seen diggante man axoo tere na ko ar raisu kilifa ga li kaw ni xaa ngirum nekkam taalisatan di rakkab ñetteel. Gee bu la ci ñaar rakk rawee kon fekke nga ci ñaar rekk yem ca. Kon nag bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar door a tàmbalee jàng fatiha. Su ko defee nag boo jàngee fatiha da nga koy biral mook saar wa. Bu rakka boobu jeexee nag bul toog foofa, ndax ñetteel lay doon ci yow. Ndegam fekkee woon nga ñaar, boo fayee benn teg ca day nekk ñett ci yow. Da nga daal jógaat Teg ca beneen boo xam ne moom it da nga cay jàng fatiha ak saar te biral leen, muy sab ñeenteel nag. Bu ràkka boobu jeexee foofu ngay taayaa sëlmal. Waxay suma yafut ka foofi xam ne raw na la min xaa ci moom gee baadama xadd sallama ci gannaaw ba ilimaan sëlmalee talaasu rakxaati ñetti rakka, faqum jógal bil ummi ànd ak fatiha wa suuratin aku saar, wajhar huma te nga biral leen ñoom ñaar, daa fahmin ngay boroomuk dégg, daa fahmin ji xaal la, man nga ne mbir mu ngay boroomuk dégg, min xëyri takbiirin ci lul kàbbar xubaylu ca bu jëkk. Wax xudan na nga jekki wa aati te nga dikke tashahudan taaya ba da jalsatin ci gannaaw ab jataay. Waxum jógaatal baadu ci gannaaw ba waji te nga dikke bi rakxatin ci ab rakka bi ummi kitaabina ci ndey sunu téere bi wa suuratin aku saar. Xum jógal laata umma bul jublu li jël satin ñeel ab jataay, wajhar te nga biral. Waxum te nga jóg baadu ci gannaaw ba waji te nga dikke bi rakxatin ci ab rakka bil ummi ci fatiha siran ci yelu taxruj kon nga génn ca fay ga. Su fekkee ne gee ñetti rakka moo la ci raw, kon yow rakka bu mujj ba nga fekkee, bu ilimaan sëlmalee da ngay njëkk a fay rakk ba nga xam ne moom la la njëkk a rawee, te boobu da caa jàngoon fatiha ak saar te biral ko, yow itam nga def noonu. Waaye nag bu ilimaan sëlmalee kat ba nga jóg ba taxaw doo wax allahu akbar, ndax ndegam ñetti rakk moo la raw, benn rek nga ca fekke woon, kon nga am julli ilimaan benn rakk la. Kon boo jógee ba taxaw bay fay doo wax allahu akbar, ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha ak saar te biral ko. Bu rakk boobu jeexee nga toog foofu taaya, ndax loolu mooy doon sab ñaareel, te nga fekke woon nga benn ak moom, boo ci tegaatee benn rek mu doon ñaar ci yow. Boo taayee nag taaya digg ba jóg ba taxaw, rakk ba ngay taxaw day nekk ñetteel ci yow, waaye du tee nga jàng ca fatiha ak saar te biral boole ca, ndax moo doonoon ñaareelu rakkab ilimaan, yow la soppi ko sab ñetteel, waaye bu dee ci ilimaan ñaareel la woon. Kon nag da nga ciy jàng fatiha ak saar te biral ko, te bu rakk boobu jeexee kat bu toog foofu ilimaan toogoon na fa ndax daa doonoon ñaareelam, yow nag ñetteel la ci yow, da ngay jóg rek indiwaat ab rakk boo xam ne fatiha kese lay am, tey da nga koy yelu, ko defee mu doon sab ñeenteel, tombeek nag doonoon ñetteelu ilimaan. Noonu la ñuy fayee. Waalam xamal bi ànnal fuqaha ci naka way dégg yi fiq saw waru melal nañu idraaka rakxatin jotub rakka xalaamaa ci kaw la nga xam ne xararoo saxal nañu ko bi an yu makki na ci bu dëgëralee zuqti daayin boroomuk roy al yadayni yaari loxo ya min rukbatayhi ci ñaari bëti woo moom ma imaamin ànd ak ilimaan muqtadan ji di juñu roy. Amal lësi ndaal ka nga xam ne lamee jit amut attam kiina dëgëral ga fa lay sa mudrikan du aji jot laxaa ñeel ràkka ba yaqinan ci lu wóor. Day wax ni nga xam ne moom ngay xamee ne booba ràkka bokk nga ca ba danga ko wàññiwaale ci sa julli am doo ko wàññiwaale ci sa julli. Mu ne daal su fekkee ne ilimaan ba muy jàpp ci wóomam ànd nga ak moom jàpp ci sa wóom bu dëgër rek, booba ràkka danga ko wàññiwaale ci sa julli, ñàkk gaa fekkee taxawaay ba ak njàng ma du ca dara. Kon ku fekkee jàpp ci wóom yi rek ànd ak ilimaan jàpp ci wóom yi bu dëgër rek, booba rakk na ko wàññiwaale. Ku fekkewul loolu nag booba rakk bum ko wàññiwaale. Waqul waxal li ma ñeel ka nga xam ne adraka jot na imaamaxoo ilimaanam fii tashahudin ci biir taaya, ne ko xum jógal wa bu tadi te nga tàmbali salaataka sug julli. Su fekkee nag rakka bu mujj ba ca nga fekk ilimaan, te it ba muy jàpp ci woom yi moom fekki woo ko, gannaaw ba nga ñëw nit nga ñëw fekk muy taaya taaya ju mujj ja, kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw doo li xaamaat, waaye da nga wax allahu akbar, ndax dañoo waxoon ca takk-takk ba ne julli ilimaan boo ca fekkee ñaari rakka dong nga xam ne mat ñett tey du benn, kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg bay fay da ngay wax allahu akbar, da ngay cay dolli bii nag, mooy bu fekkee ne ak julleem fekki woo ci lu mat ab rakka, nekk ci taaya ji mujj rek nga ñëwee, bu sëlmalee Xamal ne tàmbali nga ba noppi, bul taxaw di liqaamaat di wàcc la nga amoon ak moom. Da ngay wax rek allahu akbar, daal tegale say ràkkay julli nag na mu tegaloo. Ku mel nii nga xam ne daa fekk ilimaan ci taaya ju mujj ja, bu ilimaan sëlmalee ba mu jóg ba taxaw na ko wóor ne kat bu doon julli moom dong na ay rakkaam di tegaloo rek ba tey noona lay tegaloo. Rakk bu ne itam bu doon julli moom dong lam cay jàng la cay jàng, amul dara lu cay soppiku. Bu ilimaan sëlmalee daal ba mu jóg ba wax allahu akbar daal day tegale rakkaam rek na ay rakk yi daan tegaloo, amul genn soppiku. Bala nuy génn lu aju ci fiq, nu fàttalee ne julleeg néew fardu kifaaya la, maanaam bu ci ñenn ñi taxawee rek ñenn ña mën nañoo toog seen jaan wàcc na, bu ko ñëpp bokkee bàyyi ñëpp bokk am bakkaar. Waaye nag dañ ko yemaleeg naafila ci waxtu ñu siba naafila sib ko ca, waxtu ñu araamal ku ca julli naafila araamal ca ku jullee julleeg néew. La ca mat a xàmmee nag mooy gannaaw takkusaan sib nañu naafila, waaye nag maye nañ gannaaw takkusaan ku jullee ab néew la dale fa takkusaan jote ba muxtaaram di jeex. Muxtaaram takkusaan waxoon na ne mi ngi jeexee ci bu takkusaan suuf jotee ba naaj wi xaw a xong, ker yi jàppaloo. Li fekk ñuy àgg foofu gannaaw takkusaan mënees naa julleeb néew, waaye bu ñu xasee àgg ci loolu moom ñu daal di sib ku julleeb néew. Bu jant bi tàmbalee di so te lépp duggagut, kon naafila day araam, julleeg néew it noonu day araam. Ba jant bi so nag ba lépp dugg, sib ga dellu si, balaa sib gaa jeex rek ñu sëlmal timis, door a mën a naafila, door a mën a julli ab néew bu dee ci gis-gisu yoonu Malik. Kon ku bëgg a waajal ab néew ci gannaaw takkusaan nay farlu ci gaaw a waaj, fexe ba ñu jullee ko balaa waxtu sib gaa ñëw, maanaam balaa takkusaan yi suuf di jot fekk ñu jullee ko ba dem. Waaye nag mënees naa takk ne saa yuñ jàppee ne néew ba ku ko julleewut daal di koy jébbal boroomam mu soppiku rek, waxtu wu ne mënees na ko caa jullee, amatut waxtu sib, amatut waxtu araam. Baabun li ab buntu la fil ixsaani ci rafetal. Ixsaanukum seenug rafetal yaa ayuha sibyaanu yéen ndaw ñi, liman ñeel Yàlla mi nga xam ne lëxoo ñeel na ko al arwaax ruuya wal abdaanu ak yaram ya. Anta abudoo moo di ngeen jaamu Allah Yàlla ka annakum ba daanaka yéen ma an mboole seen taraw naxoo da ngeen ko gis. Fattabixoo topp leen maa la nga xam ne sharaxa yoonal na ko. In lam takoonoo ndéem nekku leen xadra ay tumoo di ko gis, fa huwa moom Yàlla yaraa dana gis al kulla képp ci yéen. Faraqiboohu na ngeen fugloonteeg moom. Fugloonteeg Yàlla mooy foo toll bàyyi ko xel ne mi ngi jàkkaarloo yow ci biir ak ci biti. Dana ihsaan ni ko addis ba firee mooy ngay jaamu sa boroom ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog moom. Ndax boo amoon kilifa goo xam ne goo fonk la rek, bu lay def loo dara te teew da nga sàmmonteeg moom, bàyyi ko xel ba nga xamee ne lépp loo defe ne boo ko defee ci jëf ja xolam sedd ca mu bég ci yow, da nga koy jéem di ko def. Lépp loo xam ne xam nga ne taamuwu ko ca da nga ko di moytu. Sa boroom nag nga di ko jaamoo noonu foo toll, bàyyi xel ne yow bu fekkee gisoo ko it moom mi ngi lay gis, te sax ki nga xam ne mi ngi lay gis te yow gisoo ko moo gën a mata wattandiku. Kon ngay jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog moom, mu wóor la ne boo ko gisut it moom mi ngi lay gis.
Nga di ko teewlu foo toll, loolu mooy al ihsaan. Loolu nag faaw baat be mu daaneele faraqiboohu, na ngeen fugloon teeg moom, mooy fu ngeen toll dee leen teewlu ne Yàllaa ngi jàkkaarloo yéen, du ngeen ko raw ci genn wet. Loolu mooy tax mën a def rafetal googu. Tasawuf mbaa nga ne ak taalibe mooy len lu ne nga di ca teewlu màggaayu sa boroom, di ca sàmm teggin yay tax mu gërëm la ca. Jëf ju ne buñ ko dee seet am na biir ak bitti. Fiq nag moo lay jàngal na ngay defare bitti ba. Man nga koo misaale julli. Julli fiq moo lay jàngal laab ak ndox ma nga xam ne mooy baax ci boo dee laab, moo lay jàngal it jëmmi julli ga noo koy jullee. Shariha moom muy fiq bi bu xasee leeral laab gaag saahiras julli ga rek noppi na ca. Tasawuf nag mooy seet ba xam ndax Yàlla rek tax ngay julli wala bu fekkoon ne tey du mbooloo mi nga gis doo julli. Ba tey tasawuf mooy seet ba xam boo dee julli da nga teewlu màggug buur bi nga taxaw fi kanamam, wala sam xel day nekk ci marché baag boo jógee loo war a defeek yu demee noonu. Ba tey biñ doon joxe alal ci luy maye tuyaaba, fiq la muy seet moom mooy li ngay joxe ndax yaa ko moom sañ nga koo joxe wala sañu koo joxe. Ndax bu doon alal ju ñu sàcc mbaa ju ñu siif ak yu demee noonu, fiq moo lay xamal ne lii lu araam la. Tasawuf nag la muy seet mooy ndax Yàlla rek a tax ngay joxe wala nit ñi fi teew rek ñoo tax ngay joxe, de bu doon yow dong moom doo joxe. Ak it lu toll ni lii nga joxe bu doon yàgg Yàlla dong da nga ko joxe, wala bëgg aw tagg rek moo tax nga joxe lu bari lii, lu mel noonu moom la tasawuf di seet. Nga xam tasawuf moom danay dimbali xamal la ni ngay sellale mbir mu ne Yàlla rek tax la nga cay def nga ko cay def, te sàmm ca teggin ba am ca ngërëmul sa boroom. Nga xam ne kon jëf ba jëf jeex day am rek biir ak bitti. Bitti bi moom la shariha maanaam fiq di leeral naka lañ koy yéenale. Tasawuf nag moo lay jàngal ni ngay sellale, di teewlu sa màggaayu boroom ba li ngay wax ak li ngay jëf jëmam rek tax doo ca geesu keneen mbaa leneen, nga xam doo bëgg lu may ngërëmul sa boroom. Tasawuf da lay jàngal nooy jéeme loolu ba mën ko, di la jàngal xeeti tàggatu yi nga xam ne boo ko yàggee tàggatu da nga mujj loolu doon sa jikko. Moo tax ak ihsaan ak tasawufu akuk taalibe yépp benn lañu, yetti tur la yu tegtale lenn. In taqsidu ndem da ngeen jublu almaratiba daraja ya alxaliyata yi aji kawe, fastaamiloo na ngeen jëfandikoo bi haadihil wasiyati ci bileb dénkaane. Aleykumoo dénk naa leen bil ilmi ci xam-xam, wala xayaay ak kersa, wa shukri ak sant Yàlla, wa ixlaasi akuk sellal, wa saxaay ak tabe, wa sumti ak noppi, wal xilmi akuk lewet la da taallumi fa xamlu ga, wa sabri ak muñ, wal waraxi akuk sàmm, wa tafahumi akuk dégg-dégglu. Su ngeen bëggee am daraje kawe kawe, Yàlla gërëm leen yëkkati leen ba ca kaw li kaw, na ngeen jëfe lii ma leen di dénk. La ci njëkk mooy na ngeen góorgóorlu ba xam xam gu am njariñ.
Xam-xam dafa yaatu te dund gi gàtt. Kon da ngeen di njëkkee xam-xamu diine, mooy fexe ba xam-xamu tawxiid ak fiq ak tasawuf lu ne ngeen wut ci ab yóbbal. Bu ngeen amee yóbbal ci lenn lu ne nag te amu yaatu ba mën a jàll ci xeeti xam-xam yi nga xam ne boo ca géejoo da nga mën a gën a géeju ci alquran ak sunna, gën a mën a géeju ci tawxiid ak fiq ak tasawuf, ngeen daal di songu xeeti xam-xam yooyee. Waaye nag li farata ci xam-xam moom mooy fexe ba xàmmee say farata ak say sunna, xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne faaw yaa koy defal sa bopp rek, lu ci nekk nga fexe ba xam ko. Niki julli juróom moom bis bu ne mu ñëw, juróom-ñaari cër yi nga xam ne moom la Yàlla dénk it dafa am loo ca sañ ak loo ca sañut. Bu amee loo yëngatu ci wàllu àdduna itam, muy jaay, muy jënd, muy leneen it yu mel nii moom danga war a taxaw temm ci xam ca lépp loo ca war a xam. Loo ca xamut te mënoo koo seetul sa bopp, nga fekk koo xam ne am na xam akuk maandu, nga laaj ko ko lu mu la ci wax, nga sukkandikoo loola. Mboolem ponki lislaam yi ak lépp lu Yàlla santaane boo ci bëgg a dugg rek, loo ci xamut laaj ko ba xam ko bu baax door caa dugg. Loolu rek mooy farata ci xam-xam, te ku ko def rek daal ngay bari xam-xam, ndax xam-xam dafa yaatu. Kon nag boo xamee la nga war a xam rek daal ngay bokk ci boroom xam-xam yi, te jàppal ne mën ngaa féete kaw ñu baree bari ci jaami Yàlla yi. Kon xam-xam la njëkk a dénkaane, mu teg ci kersa. Kersa mooy rus Yàlla sa boroom ba lépp lu Yàlla bëggul rek foo toll di ko moytu. Lépp luy tee rafet lislaam, lépp luy tee rafet ak taalibi rek nga rus ko ba di ko wattandiko. Mu teg ca sant Yàlla. Cant balaa mat day boole xol ak làmmiñ ak cër. Mooy yëg ne Yàlla la xéewal ci sa xol, nga sant ko ci sa xol te di ko wax ci sa làmmiñ. Lépp lu Yàlla bëgg nga di ko jéem a jëf ci say cër, bañ a def dara loo xam ne lu Yàlla gërëmul la. Sant Yàlla gërëm ko balaa mat rek mu boole xol ak làmmiñ ak cër yi, yëg ci xolam ne Yàlla ko xéewale xéewal gi ci mbaaxam ak ngëneelam, di sant Yàlla ak a tagg Yàlla ci aw làmmiñam, fexe nag ba ay cëram mu di ca def la Yàlla gërëm. Loolu mooy cant gu mat ga. Mu teg ca sellal. Sellal mooy jaam bi lépp lu muy wax ak lépp lu muy jëf, gannaaw bam seetee ba mu doon lu Yàlla bëgg, mu fexe ba Yàlla kese kese tax, nga xam ne leneen lu bokkutu Yàlla du ci am ab cër. Loolu mooy sellal, te moo tax tasawufa jóg, moo tax ak taalibe jóg. Mu teg ca tabe. Tabe mooy tabe ci aw ñaqam, tabe ci alalam, ci lépp lu Yàlla gërëm. Am na tabe goo xam ne farata la, mooy sori ak nay ba li mënta ñàkk ci joxe asakaak dundal kam war a dundal ak joxe àq yam war a joxe mu di ko joxe. Googu tabe moom farata la, mënta ñàkk. Tabe nag ba di def aw ñaqam ak alalam ci loo xam ne waru ko, bëgg tuyaaba rekk a tax, loolu mooy tabe gañu sopp, te moo tax nag tasawuf di wax. Bu ñu waxee tabe ci tasawuf rek, dañ ci jublu mu tabe ci aw ñaqam, tabe ci alalam, ci lépp loo xam ne lu Yàlla gërëm la.
Mu teg ca noppi, te aw làmmiñ ci lépp lu amul tuyaaba, googu noppi lañuy wax ci tasawuf. Kon mu dénkaane dee leen téye seen làmmiñ ci jëpp wax ju amul tuyaaba. Mu teg ca lewet. Lewet amee jikko yaaram, di moytoo mer wala boog su meree fexe ba bañ a faj mer ma. Lewet googu jikko ju rafet la, jikko yaaram la. Rawante na nag kay jàng bëgg a xam, bëgg am lu baax, kooku moom moo war a gën a amee jikko yi lewet, bañ di mer, bañ di jëfandikoo fulla, bañ di fayantoo dara lu aay, luñ ko def rek mu muñ te Yàlla tax. Kon lewet googu ci ñëpp la baax, waaye rawante na nag kuy wut xam-xam ak kuy wut lu baax lu ne rek amee jikko yi lewet googu ci moom la gën a war, ci moom la gën a yell, mooy tax mu am la mu bëgg. Mu teg ca muñ. Muñ nag moom daanaka mooy lépp. Daanaka rek ku muñut am lu baax dal di koy jafe, ndax lu baax lu ne du yomb, te lu jafe boo muñut doo fa xaar sotti ga. Mu teg ci ak sàmm. Sàmm mooy di wattandiku lépp lu lënt, ndax di moytoo àgg ci lu araam, ndax kuy jege lu lënt boo tuut léegi rek mu dugg ci lu araam. Kon nag lu lënt su ko defee moytu googu nekk ab ñàkk buy dox digganteem ak lu araam, loolu mooy ak sàmm. Mu tekke nag farlu ci jéem a amuk dégg, jéem a am ak xam ak xàmmee lépp lu aju ci wàllu Yàlla ak wàllu yonante bi, fexe ba am ca dégg dégginu rafet rafet, bañ caa réer, bañ caa réerale, bañ a sànku, bañ a sànk keneen. Wajji taxidoo na ngeen di farlu fii taaxati rahmaani ci topp aj yërëme ji, xaysu takkunuuna fu ngeen mën di nekk, bila udwaanin ci ludul jalgati. Laa tuksiroo bu leen di baril alkalaama wax, war ruqaada ak nelaw. Wajtaniboo na ngeen di moytu, na ngeen teet, mooy na ngeen moytu maa lépp loo xam ne yooji bu dana waral alfasaada yàq. Mu digle farlu ci topp Yàlla, fexe ba di matale farata yi moom mu bañ di manki, te gannaaw nag farata yi loo ca mën a teg ci xeeti naafile yi, mooy ci xeeti Yàlla sopp te waralu ko ci jaam bi, nga di ca def loo man. Fi ngeen mën di nekk rek na ngeen farlu ci topp Yàlla te fexe ba bañ a tooñ, te buñ leen tooñee ngeen jéggale. Mu ne it na ngeen di moytu wax ju bari ak nelaw yu bari. Wax ju bari joo xam ne amul tuyaaba ak nelaw yu bari day wowal xol, di xañe barkeb dund. Kon dee leen néewal seen nelaw, di néewal seeni wax ci lépp lu amul tuyaaba, lépp lu yàq seen diine, lépp lu yàq seenu taalibi rek yeneen ko moytu fu ngeen toll. Waji tani boo te ngeen teet min haysu kuntum ci fu ngeen mën di nekk, arriya ngistal, wal kibra ak rëy, wal xiqda ak coxor wala noonoo. Wa taaliboo te ngeen di sàkku addiyaa leer. Addiyaa mooy cosaan. Aleykumoo dénk naa leen it bi sidqi ci ak dëggu, wa tawakkuli akuk wàkkirlu ci Yàlla, wa bit tawaaduhi ak ci ak toroxlu, wa qasril amali ak gàttal ay mébét. Mu ne dee leen moytu Ngistal. Ngistal mooy jëf joo xam ne jëf yi alaaxira la, jëf yi topp la. Jaam bi def ko nag te Yàlla yi kese kese taxut, niki mu ngi cay séentu ku ko ca tagg, mbaa mu cay ragal ku ko ca xas, mbaa mu cay bëgg alali àdduna mbaa daray àdduna. Fexe leen ba lu ngeen di jëf muy ndigal ba noppi ngeen jëf ko te Yàlla yi kese tax. Mu teg ci dee leen moytu rëy. Rëy moom balaa am kooko day gis boppam jàpp ne am na daraja, keneen it am na daraja, mu jàpp ne moom nag darajaam moo féete kaw darajay kookee. Bu jëmmi rëy gi nekkee ci moom nag mën naa andi